Di ko déglu mu wax rek ma katt ndey audio yi. Rox, boo jàppee ne dama lay menacé sa dëjëw ndey, dama lay menacé. Boo waxaatee ma katt ndey audio yi génne ko. Man maa wax loolu, man maa di peuple. Xanaa déggoo ma? Boo jàppee ne dama lay menacé, tojol sa cott ndey, dama lay menacé. Te boo waxee ma katt ndey audio yi génne ko, falaa yam. Kuus aus ñëwal siifal tojol cott ndeyam.
Sëriñ Bada, maa ngi lay nuyu. Di la ziar.
Maa ngi lay fay.
Man démb, depuis démb nit ñi ñu ngi may woo, mais dama ne woon kaa bi sama yoon nekku ci.
Dëgg la.
Yaa ngi may dégg? Mais gis nga Roxy Sida mi, sénégalais yi ñoo ko xamul.
Très bien, très bien ça.
Ñun xam nañ ko bu baax parce que ba mu duggee ci ñun ba ñu toj lëfal ndeyam ba muy wëndeelu.
Dëgg la de.
Ñaareelu ko, ñetteelu ko.
Déedéet, dafa dof.
Yow mi xam nga bu baax kan mooy Roxy Sida. Rokhaya, Gis nga Fatou dalaa gën ndey.
Xam naa ko. Caga bu kat lëfal ndeyam.
gën la baay, Gën la askan, gën la famille, gën sa ndey juddu, gën sa baay juddu.
Dëgg la de.
Gis nga Fatou dafa téye yaayam ak 70 loxo ak juróom-ñett, boot ko, roganti ko. Dafa am ñaanu ndey, contrairement ak yow. Yow sa ndey fii la feebar Pikine, ñu lay woo.
Ñëwut de.
Roxy Sida, ñëwal nga jëndal sa yaay ordonnance, nga bañ. Nga bañ ba tëdd ci naaj bi, nga ne yow doo dem.
Dëgg la.
Sa ndey feebar ba ñu dagg tànk bi. Ba léegi jëloo 10 000 francs jëndal sa yaay ordonnance. Rokhaya, yow da nga mën a xas Fatou mii nga xamante ne tubaarikàlla jël na suñu drapeau bi représenté ñu fu ne.
Barke yonent bi.
Bës ak soxor jaral na la lu nekk ci àdduna. Commencé nga ko ci Jessica.
Barke yonent bi.
Parce que boo waxee Jessica day génn jooy, génn justifié wu, nga ne foofooy nooy neex bi demat ci keneen. May bouclier Fatou Ndiaye ak Jessica. Koo ci laal man may toj sa cottu ndey bay wëndeel ci sa kaw. Uti liggéey nga uti jëkkër. Man xam nga musuma bëgg affronter ak yow di wax ak yow.
Looloy dëgg, looloy dëgg.
Nawloo ma la parce que man nawloo ma jigéen bu amul jëkkër.
Yow de yaa ngi dem Sénégal di ñëw. Bërki démb nga mujj Sénégal yow. Waaw.
Raay fukk dugal yëngal cent. Man nawloo ma la kii.
Doomi xaj la de, loolu lay def de. Guddi gi lay dem.
Ñun xale yu ndaw yi nga teg sa bët rek bëgg ñoo lekk. Ñun nawloo wuñu la, da nga ñuy tojal, moo tax bëgguñu di sekkante ak yow wax.
Dëgg la de.
Lenn tamit dinaa ko wax, joojo glow skin dañ la respecté torop te dañ la bëgg. Jote ak Mame Ndiaye Savon bu mu la jaral ngay dem nekk ci ginnaaw Rokhaya Roxy Sida mi bëgg yenn yi. Dañ la bëgg torop. Man nag je mange pas mes mots te man je ne triche pas.
Ah bon, moom da cee dugg, mais lu ci yoonam?
Donc génn na, génn si coow li rek.
Da cee dugg.
Na ci génn rek.
Man de yëguma ko, da cee dugg.
Foofu daal laa mën a yem, na ci génn rek.
Ah, xanaa ñemewul lool de, loolu de xanaa ñemewu ko moom. Bu dee moom wax dëgg Yàlla, bu dee diw yi dafa jaratut mu wax ñu, mais wax dëgg Yàlla moom jaay diw nañ ko xamee. Bu dee nga bagage yi dafa jarut nga wax ñu. Waaw, parce que sénégalais yi moom feebar bu am.
Dañ la nawloo. Bu fekkee da nga am sa problème personnel ak Mame Ndiaye Savon, ngeen dem ngeen réglé ko.
Dëgg dëgg.
Mais kanta ngeen ciy bëgg buruxloo Roxy Sida, jaarale ko xuloo mook Fatou Ndiaye. Yéen ngeen fekk ay xale yu ndaw entre 20 ans, 25 ans xuloo.
Ku ko laal ma tegal sa ndey moom ak
jàmm doo noppi.
Waaw.
Boo ci mënul dox jàmm doo noppi. Rokhaya, yow sa démb fii la ñu fekk. Ba ngay jaar ci gaali Sida, sa doom bi nga àndaloon dugg ci gaali dañ ko tëmbal ci géej gi parce que da nga ko wàlli Sida biir Maroc. Loolu wax nga ko sénégalais. Yow mosoo dégg attachez vos ceintures?
Doomu naar bi, doomu naar bi, naar bi. Mama naar, papa naar Ko bàyyi de.
Attachez vos ceintures. Mosoo ko dégg. Badam yi dañ ko yeb rek, sa doomu mauritanien bi mu lay waxal.
Naar bi mi ngi nii.
Baax kan mooy sa doomu
naar baa ngi nii, bële rek lay sol, bële rek. Fu ngeen ko fekk mi ngi nii, doomu mauritanien du allemand de. Tubaab bi ko jëlee Sénégal yóbbu ko Allemagne mënta am doom. Kooku moom mënta am doom. Kooku bu fekkee ne mën naa am doom tey ma génn àdduna man Maradi ko maa wax loolu. Tubaab boobu mënta am doom ci àdduna, déedéet. Tubaab bi takk rek, tubaab bi yóbbu Allemagne, bi ko yóbbu Allemagne mënta am doom. Kooku bu amee, bu mënee am doom man ma génn àdduna. Loolu kay man maa ko wax. Barke alxuraanul karim, tubaab bu mënta am doom. Màggatum tubaab la mu ne kurus na génne fotom taf ko. Bu dee tubaab boobu mën na am doom. Tubaab boobu tey bu amoon doom tey jii xanaa dina teg Rox ci bonne condition. Rox heure bi du nekk di duul ci kaay yi ñu koy fay. Ah, bu fekkee yow ay joojo gëloo dañ lay fay. Ah, moo taxoon nga xëy attaqué Mame Ndiaye Savon. Déedéet, Mame Ndiaye Savon ku ko attaqué ci réew ma laax sa lëfal ndey lekk ko. Mame Ndiaye Savon déedéet, parce que dallu Mame Ndiaye Savon sax moo gën sa ndey yow. Dallu Mame Ndiaye Savon sax moo gën sa ndey, parce que Mame Ndiaye Savon lu mu bon bon jigéen bu responsable la, mu ngi liggéey boole patak organisé di faj bu mu gàcca. Bu màggal jotee mu def lim ci mën, def gileem, indi ay nagam, indi ay xaram, teral ay nitam, joxe ay jasneer, maye paasu màggal. Bu gàmmu ñëwee kasaalika, bu Kazu Rajab ñëwee kasaalika, mu tant biir Pikine yëngal fa. Kon kooku du sa morom, kooku dàllam sax yaakaar naa du sa morom, kooku mënoo ko yeb, déedéet. Mais Fatou Ndiaye mii tamit ngay wax, déedéet, dallu Fatou Ndiaye sax Rox seenul sa ndey, parce que yow caga nga, caga bu tocc cottu ndey nga.
Nekkoon Sénégal di cagatu di dem Mbuur ba far fa màggetum tubaab mu yóbbu la Europe, ngay dem di kattanteeg sa far. Kooku Fatou Ndiaye seenu la, Fatou Ndiaye du wax ak yow. Déjà deuxièmement, Rox, buzz bi nga ko bëggee, yow bi nga bëggee buzz bëgg siiw ci TikTok bi, bi nga bëggee buzz bëgg siiw ci TikTok bi, da nga dem ca Jessica lagal ko ko, di ko maral taatam, di ko woo guddi, di ko woo bëccëg, créer ko groupe WhatsApp, dugal ci Jessica, amee fi Jessica di tongal. Jessica ku baax la de, mi ngi sëy sëyam, jàpp njàmburam. Xam naa li ma leen wax, dañ daan fay ay nit ñu koy laay fal, mais Jési nit ku baax la. Barke yonent bi, dof la. Jési dof la, xel mi neexut, mais Rox ko amee woon di ko liggéey guddeeg bëccëg pour bëgg a siiw. Na wax wéef yi fu muy jaar, moo wax affaire yi, katt nday audio yi. Dama ne Rox yàgg na yóbbante Ziguinchor pour katt nday Jessica pour moom mën a siiw. Moom mi ngi nii pour fay ko pour mën a siiw, di fay ay nit ñuy laay fal Jessica. Lu la neex nga wax ko Jessica. Man maa la wax loolu. Ci Jessica nga wéeru ba Jessica may la bës, nga xëy tàntal ko, yàq ko njaay jaay njaay, di ko wax ay bal ci réseaux sociaux, yàq fu ne Jessica di victimiser, di jooy. Jamono yooyu Rox daawul live de, da daan wër di jooy. Ñaatoon nga ma dugal appel, dugal góor ci biir appel bi di jooy, daan ne ku góor kooku wéefal Mara du peuple, waxal loolu. Ñaata yoon? Du benn yoon, du ñaar yoon, du ñett yoon. Ñi may seetaan mënuñu sax comprendre, dañuy dégg ni rek. Mais barke Seydina Mouhamed, lenn rek laa bëgg: bu Rox taale live, laaj leen ko ñaata yoon an wéef. Musuma wéef ah ci xaalisam, bu dee benn ñaar lay doon. Waaw, musul weesu ñaar, déedéet. Rox buy guerre dëgg, Rox maanaam bu waree xeex ak Jessica, déedéet, day dem seeti faram yu góor yi yi muy cagatondool. Léegi bu woowee Mara du peuple, day dugal kooku. Déggul, déggu leen ma baax, daal di wax ak Mara du peuple ba pare, xam ne Mara du peuple moom wéef rek la bëgg. Te wéef boobu tamit wéef bu dagan la, parce que man ñaanu ma la, lebu ma la, saraxuma la, waxoo ma dara tamit, waxante wuñu. Nga jekki-jekki wax ak ku góor ki ne ma xaaral, boo waxee ak man ci suuf ba pare, ku góor ki daal di dugal. Nii la la demee. Appel yi lépp a ngi fi. Yow boo waxee ci loolu, boo waxee transaction yi wéef yi rek, boo taalee live tudd wéef rek, ma katt nday preuve yi génne ko. Ñaatoon nga ma wéef, ma génne ko lépp teg ko fi, ak li tax nga wéef ma. Wéefoo ma ngir damaa rafet wala ngir damaa ñaaw, wéefoo ma ngir dara, déedéet. Danga maa wéef ngir sant ma liggéey. Rox, waxal ci loolu. Mais wéefoo pour ma yow amoo looy maye, maye woo sarab ndeyam. Heure boo mësee wéef, da ngaa jaay sa lëf li ba pare, ñu fay la, nga doog a wéef. Nga wala nga woo sa fari ñu jaar sa kaw jàll, wala ñu am rendez-vous nga doog a wéef. Ñooñ ñooy wéef, mais yow mosoo wéef. Ku toj sa cottu ndey nga. Lii may wax nag, soo ko weddee rek génnal nga wax. Sa waa tim tamit, bu dee leeru leen, laaj leen ko. C'est simple, xuloowuma, xeexuma, dama ne laaj leen Rox lan moo tax mu doon wéef Mara du peuple. Bu ngeen ko laajee loolu, moom mu développé. Bu nanguwut a développé, bu nanguwut a développé naan non dama doon mayee yooyu, bu tuddee turu may ma katt ndey audio yi génne ko ak transaction yi. Man lii laa wax, c'est simple. Ah, du ma attaqué, du ma tooñ, maa ngi toog fii jàpp sama njàmbur. Bu taalee, yéen waa timu Rox bi, comme da ngeen a gëm Rox te jàpp ngeen ne Rox ku jub la, ku baax la, dama ne bu Rox taalee laay fam, laaj leen ko lan moo tax loo seqoon nag Mara du peuple ba di leen ko wéef. Rox du tey la ma wéef de, ba ngeen ma xamee ci TikTok ba léegi Rox ak may wéef. Heure bu coow lu yëngatoo mu wéef ma, heure bu coow lu yëngatoo Rox wéef dugal. Kon lii mooy wéef bi, na leen ko wax. Man kay maa ngi xaar rek, amul problème, du ma njëkk a wax nag, waaye bu waxee rek ma wax wéef yi. Laaj leen ko lool rek ngir Yàlla ak yonent bi, laaj leen ko lan moo tax ngay wéef Mara du peuple. Man ku fi mën a taxaw rek fëgg sa dënn, ah, ni ko Mame Ndiaye Savon di waxee, xaw ma takk dagg nday sa càq, xaw ma ku fi mën a taxaw ci ñoom ñëpp nga bàyyiwuma kenn, naan wéef rek, ma am fu ma jaar ak yow léegi, ma génn ndey affaire yi, preuve yi. Kenn kenn mënu maa waxal ay bal man ci réew bi, déedéet. Li tax nga wéef ma am, li tax nga wéef ma. Man nga damay noppi boole patak organisé, du ma wax parce que loolu dossier classé la, dama ciy jàll dem leneen. Mais boo bëggee taal nga woo Sénégalais yi bu ñëw nga bëgg a wax, non déedéet, boo bëggee wax ma génn ndey preuve yi teg ko ci table ji. Man kay booy wax may wax nga ak moom, man noonu lay xeexee, sooy wax may wax, mais fekk waxoo ma doxaan sa ndey, teg sa cott ndey ba Siin wala ba Angleterre. Déggoo ma de, chaque jour ma téegal sa ndey, renversé sa coq ndey. Rox sa data ndey saa boo yeewoo yow, sa data ndey xeeñ na xeeñ goo xamante ne forox forox goo xamante ne nii mbóot ya ca dëkkoon Rox ban fa génnee, ba nu génnee ci location bi, kañe yi ba nu duggee dañoo génnaat ndax xet. Rox ku toj sa cott ndey nga. Déggoo leen ma de, Sénégalais yi, est-ce que yéen a ngi may dégg? Man Mara du peuple, dama ne
Ñoo ngi lay dégg bu baax.
Data ndey Rox, data ndey Rox, mbóot yëfa defoon location dëkk fa, ba nu délogé génn, kañe yi ba nu duggee pour bëgg a jël location joxe avance, ba nu duggee dañoo daw génn ndax forox.
Tojal sa cott ndey fële, sa yaay foroxo ko rey rox toj sa cott ndey nga sa data ndey sa boo yeewoo matin midi soir rox yow doo tuunu ndeyam. Yow ci Mara du Peuple ngay dugg, ki la jay ba nga dugg ci Mara du Peuple yàq la, yàq na la. Kooku nga yéenewu la jàmm. Mënoon nga séq teraanga ji nga dem séq teraanga rek Mara du Peuple kenn du leen dégg. Teraanga ji mënoon na di daw parce que àdduna teraanga képp la de. Àdduna bu fi teraanga jógee lan moo fi des? Cottu ndeyam desu ci. Bassirou Diomaye Faye nga ne inde mu dem Touba dem siyaare ji joxe addiyam. Man Mara du Peuple nam nga may def ku bëgg am jàmm ci réew mi parce que sëriñ laa fii ma toog kilifa ma fi teg di ma wax loo di ma def loo di ma dindloo may liggéey. Man ci mission laa nekk di liggéey. Ku weere wala nga nar a jéggi raay bi ma toj sa cottu ndey. Ku nar a jéggi ma toj sa cottu ndey ci baatin. Looloo tax xanaa xam ne rok suba ba léegi laay fu ma de déedéet. Dama doon préparer sama bopp parce que dama la xam ci wàllu mystique. Moo tax bala may jublu sa genre bi damay préparer sama bopp mystiquement. Damay préparer sama bopp mystiquement. Dama yéex a pare nag moo tax. Dama yéex a pare. Dama yéex a pare. Moo tax ma doog a taal léegi nii heure bi di toj sa cottu ndey. Mais deuxième heure day am, première am deuxième, troisième. Noonu laa koy jàpp rek di toj sa cottu ndey. Pare wu ma ci yow de. Ci Mara du Peuple ngay dugg déedéet. Mënoon nga yem ci Adamo. Yow bi nga lekkee avance Adamo mu ruux mënoon nga yem ci moom parce que Adamo dafa jeexal. Moom jeexal na. Pour yéen waa Europe, yéen ñi nekk Europe ngeen nekk ci réseau yi di yëngal gem bi, ku wax ngeen saaga ndeyam, ku wax ngeen bëgg a taf ndeyam, loolu jeex na ci réew mi ci Sénégal. Muy yow di Adamo di Kaliphone Sall di Sokono stress Sénégalais bu ngeen fi xëy attaqué midi, midi et demi ma génn toj seen cott ndey. Loolu jeex na ci réew mi te du mujj fenn. Déggoo leen ma de, loolu jeex na ci réew mi. Waaw, bu dee ñun Sénégalais suñu biir nag du ñu yàqante parce que réew mi yoon am na fi. Du ñu yàqante suñu biir, ñun amuñu problème boobu wala boog ay xuloo yu détails yu ndaw lay doon. Mais yéen ñi nekk Europe non, loolu jeex na fi. Non non non, déedéet, man Mara du Peuple du ma seetaan loolu. Looloo tax nag sëñ bi teg ma fi, looloo tax kilifa bi teg ma fi pour may toj seen cott ndey. Nu ma neex laa ciy doxee, nu ma neex laa ciy doxee nag di toj seen cott ndey. Man du ma yéen de, déedéet. Rox yow dootoo jël avance kenn. Ñi la attaqué Mara du Peuple yàq nan ko. Waroon nga séqanteeg Mara du Peuple rek teraanga ji nga daan séqanteeg moom, mu néew ak mu bëri ngeen di séq teraanga, amul problème. Mais chaque jour mu bëgg a toj sa cott ndey, yow xam nga loolu. Mais tey da nga maa may occasion bi te fii laay toj sa cott ndey te du ma jubóog yow, soxlawu maa jubóog yow, xaw ma la, déggoo ma de, soxloowu ma la. Tojal sa cott ndey fële, man Mara du Peuple maa ngi baax, maa ngi nii. Cheikh Ahmed Cissé birki dem la may 500 000, yëkkati ba jasneer may ma ko. Serifa laa woo, moo tànn couleur jasneer bi parce que mooy sama jigéen, moo ma yàgg di tànnal couleur. Serifa gis na ko, même yéen bu ngeen ko gisul gis na ko. 10 mètres jasneer la ma jox, Serifa moo tànn couleur bi. Birki Dembo Ndiaye, Cheikh Ahmed Cissé yónnee na ma ñeent yoo xam te ne ñaw nan ko ba pare. Bi ma koy jëlee en direct laa ko defoon, am na ñu ko seetaan ci màggal gi, barke Sidi Biram Fall. Bokkut ak nag li ma ñeneen ñi jox te du ma leen tudd parce que am na ci ñoo xam ne duñ dugg ci live yi, am na ci ñoo xam ne duñ dugg ci live yi. Birki démb la ma Bamba Électron indil teraanga ju rëy rëy. Bamba Électron mii jaay frigo yi gi, birki démb la ma àndal frigo bu mag, gis ngeen ko, ak machine à café. Man dama namm cottu ndeyam, dama lay laaj. Te Bamba Électron kuy jaay télévision ci réew mi wala frigo moom ngay jàppale parce que ku dem ci Lamine Gueye fekk ko ci place am da nga koy ñee, ndax place ba mu yor ëpp na 1000 mètres carrés. Ngan di maamu place nanu yor biir Dakar, ay milliardaire nanu. Électronique yu mag yi ci réew mi ñoom ñoo koy jaay. Man dama soxla dara, soxloo ma cottu ndeem nga naan ma ay wéef, soxloo ma ko. Dama la mës a woo ne la wéef ma, yow boo amee xel rek, boo muusee yow yaay am sa cas, am sa problème, ñëw wéef ma. Mara du Peuple, Mara du Peuple dëkk ci dëgg ci tànkam. Waaw, noonu la kaa bi demee de. Yaay am sa problème, ma dëgg sama tànk toog noppi, nga defal ma teraanga. Mais daawul doon ci nen de, musul doon ci nen. Loolu nga bul ko yàq, mais yàq nga ko. Loo koy yàqee? Duñ seq teraanga rek te musuma laa sonal di la woo, musuma ñëw sa live sax di fa taxawaalu, mais duñ continuer teraanga jooju rek maag yow. Mais sa waa tim caga ji di la xas, di la pousser naan la Mara du Peuple nangam, lu sa yoon ci man. Mais kër goo gis day am kilifa, ah, kër goo gis day am kilifa. Man la neex nii may dof dof la rek di signaler gauche di jëm droite, mais man ku ma xam-xam ne xam naa dara, mën naa dara. Man kilifa ma fi teg di ma defloo di ma dindloo. Rox tey laay toj sa cott ndey, yow dootoo jar dara. Man ku ma mës a attaqué fay naa sa ndey. Ndegam Adamo, ndegam Adamo mi fi nekkoon ci réseau yi, man maa doxaan ndeem. Déedéet, Adamo mi ngeen di wax naan noo seex beeg avant seex bi, Adamo man maa doxaan ndeem ba mu njëkk a dem Finlande, ba fu ne Adamo da naan Mara du Peuple. Yëgoo loolu? Kon kay du ma ko ndaw. Rox déedéet, man du ma ko ndaw de. Adamo Boss Negri Capo maa njëkk a dugg ci gardam doxaan ndeyam. Soo ko noo stress, maa njëkk a dugg ci gardam doxaan ndeyam bi koy mère Faat bi muy laay fal mère Faat Law ak Mame Ndiaye Savon ban mujjee doon ay xaritu Mame Ndiaye Savon. Kon yow xamoo ma de.
Rox yàq nga ko. Man damaa xam showbiz tee ko. Man nee naa damaa judd ci showbiz. Rox, man sama yaay ak sama papa dañ daan ànd di baali, te sama yaay ak may ëmb, sama papa yor guitare di ko guitare. Man damaa xam showbiz, maîtriser ko, damaa xam niñ ciy doxee. Ba pare nag am baatin, damaa boole ñaar yëpp, saay rek wa baatinam. Xam liy xëcc Xam liy xëcc ak liy jañ, man ñaar yëpp laa boole.
Bala sa yaram tàng na nag.
Damaa xam Liy ñoddi ak liy jañ.
Bala sa yaram tàng na nag.
Rox, man xale du ma songu. Rox, yow xaaral balaa safar gee jeex, fii ngay jaaree toj sa cot ndey ba faw ñëpp lay bàyyi, parce que maradi boobu ku mu attaqué nit ñi bàyyi la, parce que dëgg laay wax. Maay génne ay secret yoo xam ne kenn mësu ko xam, kenn mësul xam ne Rox màggatum tubaab la doon sëyal, mësuñoo am doom ñoom ñaar. Bu toogee di tiituroo naan waaw samay doom national, déedéet, say doom mën nañoo am nationalité, waaye ci turu keneen lañ koy am wala sa tur yow. Waaye màggatu tubaab bi moom amoo leen doom. Tubaab boobu mënta am doom, màggatum tubaab boobu mënta am doom. Kooko ko takk Mbuur yóbbu ko biir Allemagne, ñu def ay même pas balaa at mee delsi, tubaab bi dem ñëw fekk Rox ci biir kër gi muy kattanteeg faram. Nii la kaa bi demee, ñoom ñaar ñu am problème, ku ne dem. Mais tubaab bi jurul doom yi de, tubaab bi jurul doom bi, barke alxuraanu karim. Man kay maa leen wax loolu, tubaab bu mënta am doom. Tubaab bi takk Rox fii Mbuur yóbbu ko ba tax Rox féewaloo ay parents am, ndax parents yi dañoo bañ ne ko da nga koy tuubal, mu ne moom du tuub. Rox déggul ndigal, ànd ak tubaab bi dem. Boobu la gëj a gis baayam, boobu la gëj a gis ndeyam, ba ni ndeyam faatoo ñu denc ko ak baayam faatu ñu denc leen ci biir suuf. Rox ñëwul Sénégal. Roqee xanaa nga doone ma nga yow jeeg jeeg nga yow ak ni nga bëggee àdduna. Chaque jour nga dugal vidéo di fecc, chaque jour yaa ngi bëgg ay vie ak ay abonnement. Rox, boo doon ñëw Sénégal nga xanaa nga wax dëgg yàlla nga di nga may, boo amee dëj nga di nga toog sa kër ba ku ñëw sa kër fekk la fa. Xanaa nga wala di nga am dëj di génn di doxi, di nga am dëj ñëw naan da ngay làqut. Rox, yow da ngaa tiit cottu ndeyam. Yow Rox, yow boo doon daw bët wala ngay daw cat wala dara saf la, di nga di live di dugal ndey say doom. Man de du ma ko def, keneen du ko def. Yow sarab ndeyam saf la, ah cottu ndeyam da laa saf ba nga naan noonu damay bañ nit ñi xamal maag. Ma ne da ngay duul ñëwuloo, parce que boo ñëwee du safe. Da nga xuloog sa ndey ak sa baay dem tukki ndax góor, ndax ak bëgg a tukki. Ku góor ki nekk chrétien day tuub, nga ne doo tuub, nga ànd ak moom dem. Nii la kaa bi demee ba sa ndey dee ak sa baay gisante wuñ ci biir suuf, moo tax nga torox. Rox buy live du wane kanamam parce que day naan sàngara. Jamono ji muy live mi ngi teg bitalu sàngara bi di naan. Maa ngi moom dañuy waxtaan appel, day teg bitalu sàngaraam nii toog di xel di naan, taal caméra bi yóbbu ko fële. Mais lan moo tax yow Fatou Ndiaye di sa doom, waa léegi yow kay Rox wax dëgg yàlla nag taalal caméra bi nga sàjj nag def ni sax sama xarit bi Dior Dieye, Dior Dieye sax. Waaw, Dior Dieye li muy bëri bëri coow.
Loolu bu dee bandi nga nag bandi moom mooy dëgg.
Mais xam nga lu waral lool? Mais xam nga lu waral lool? Awa Ndiaye, xam nga lu tax mënta taal caméra bi? Parce que jigéen juy jëw wala juy dugg ci problème mu jàmbur, rafetul ngay taal sa caméra di jàkkaarloo nit ñi di wax. Rafetul ci jigéen moom. Jigéen nga loo sañ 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 mën ngaa def sa fausse compte wala sa nangam, mais nag loolu gàcce la. Kon première munu ko. Deuxièmement, Rox rafetul. Rox bu taaloon laay fam, Rox maa ko gën a jong ma. Barke Sidi Biram Fall, su ma tegoo sama périk laal sama make-up, Rox séenoo ma, maa la gën a jong ma. Barke Alxuraan
Bara bara nag jigéen nga nag.
Ah, même su ma nekkul jigéen, sama kanam moo gën a formidable que Rox. Barke Sidi Biram Fall. Rox na taal live fam na ma ne jàkkaarloog sénégalais di live. Xanaa mënoo loolu, xanaa doo jeeg. Wax dëgg yàlla nga, xanaa doo jeeg ko taal sa live nag kat nday réew mi nga wax dëgg yàlla, mais munoo ko.
Bara xanaa jeeg nga nag li ci diggante te yëguñu ko.
Dama ne déedéet, mais damay wax rek, dama xam ne li ma yàlla may su ko mayoon Rox, mais xool ma rek. Awa Ndiaye belliwu ma. Awa Ndiaye
Dangaa boo moom.
Barke Sidi Biram Fall, defuma filtre, defuma dara, te nii laa mel naturel. Barke Sidi Biram Fall, léegi laa jóge, xanaa tey sax laa watu, mais man gëj naa watu. Léegi laa jóge ci rakku ci magu Alburi bi coon mu wat ma. Barke Sidi Biram Fall, mais man duma sax defaru, mais maa gën a belli Rox. Maa ngi Sénégal gii, fu ma neex dem. Fatou Ndiaye bu ko neexee dem France, bu ko neexee dem Allemagne, di fay appartement, di fayal yaay appartement. Yow mënoo ko, caga nga. Yaa ngi ci casino yi, ci discothèque yi, ci baar yi guddi gi. Bu heure bi jotee nga taal sa live jàkkaarloog Sénégalais yi tàmbali duul. Lii de mooy liggéey Rox. Moom mbokk caga ji ku toj seen cott ndey nga tojal sa cott ndey fële. Rox, xaaral ma naan ndox nga gaay yi ci Maa ngi ñëwaat yow, pare ma, damay naan ndox, damay naan ndox.
Naan ndox.
Rox, pareeguma ci yow, maa ngi ñëw. Waaw kay, awus kenn déggu la wala da ngay wax téléphone? Waaw, waxal, maa ngi ñëw. Gars yi tappate leen. Waaw, Tey laay toj sa cott ndey ba nga xam ne lépp dëgg la. Yow dootoo ko defati. Barke Sidi Biram Fall, yow ak koo àndal dootoo dugg ci 18 Mara du peuple. Tey ngay mujjee dugg ci 18 Mara ak Bawol Bawol yi. Barke Sidi Biram Fall, dootoo laal Bawol Bawol yi. Rox, démb dama woote sama kër maam.
Dégg léegi wala?
Ñu ngi lay dégg. Woote sama kër nijaay. Ne leen dégg ngeen li xale bu jigéen bi wax.
Sama téléphone bi, Bada, mi ngi toj. Sama téléphone bi mi ngi toj. Mi ngi yónni ay nit pour ñu arrêter live bi.
Dëgg la, day toj. Dëgg la.
Mais yow xam nga ne ñun bu ñu duggee si guerre bi, guerre bi
Audio yaa ngi nii, xoolal. Ay nit woo nan ma ne ma jox ma numéro bi léegi ñu wéef la 200 000. Man maa arrêté wut, mi ngi nii, numéro baa ngi nii. Dañu effacé audio, mais xam nga man bugguma di def yooyu, bugguma di boole nit, di suruxal nit. Comprendre nga? Parce que man ku nekk may woo, ku nekk laay jëflanteel.
Gis nga
Donc man du ma dox yooyu, mais message yaa ngi nii. Dama ko bloqué Waaw.
Gis nga appel manqué yi, Serigne Bada? Xoolal.
Waaw.
Gis nga appel manqué yi, sama téléphone mi ngi toj. Du ma ko bàyyi tey, du ma ko bàyyi suba, du ma ko bàyyi gannaaw suba. Yow xamoon nga ne ñun bu ñu duggee si guerre bi, guerre bi day jeex.
Non, du ma ko bàyyi. Barke Sidi Ibrahima Fall, léegi nii, léegi nii rek dama leen a bloqué. Ñu may laaj sama numéro Wave ak samay lu ne, parce que man boo ma wooyee dama naan la message ma. Numéro baa ngi, xaalis baa ngi, toj leen seen cottu ndey. Ku ma jox sa xaalis ma katt ndeyam lekk ko. Mais Rox moom dinaa toj cottu ndeyam ba njaajaa njaay. Man maa leen wax lu man Mara di moom laay màggalee safar gi. Yow laay toj sa cottu ndey ba njaajaa njaay, caga bu toj sa cottu ndey ka. Li ma la xamal, li ma la xamal te nga xam ko, te tax nga may wéef sa xaalis, xam nga ko bu baax. Dinaa fi toj sa cottu ndey, génn lépp dossier yi. Yow ku ne la attaqué Mara du peuple tooñ na la. Barke Sidi Biram Fall, ku ne la attaqué Mara du peuple rek tooñ na la. Billaahi doona ko defati. Démb dama woote sama kër maam, woote sama kër nijaay, ne leen waaw, dafa am benn xale bu jigéen bu nekk ba Europe di xas bool bool yi ak di xas Camon Town. Ñu ne ma ah déedéet. Ma dem daara ja fekk gars yi di jàng ba pare, ma wax leen ko, expliqué leen ko, gars yi fi daawu sa ndey. Rox, balaa safar gi jeex nan toog seetaan. Déggoo ma de, dañoo fi daawu sa ndey. Dama toj sa cott ndey, waajal la ba pare, doog a toog toogaayu góor Yàlla dëgg pour bëgg a toj sa cott ndey. Rox, maa la gën a pare. Demal Ziguinchor, demal Matam, demal Fuuta, demal fu la neex. Man damaa téye baatin bi sama loxo amee di téegal sa ndey. Munoo sarab ndeyam ci man. Tey ngay mujjee wax yow, tey ngay mujjee adressé di tooñ bool bool yi wala Common Town yi. Yow Common Town yi ak bool bool yi sax la tane, parce que yow caga nga, caga boo xamante ne nekk nga Sénégal, cagatu ba dem Mbuur, màggatum tubaab takk la fa, màggatum tubaab bi ngay tiitaroo naan sama doomi tubaab bi. Rox, amoo doomi tubaab. Li ma waxoon Adamo, Adamo maa njëkk a taxaw ne leen Adamo jabar ji naar la. Sénégalais yi may seetaan di dugg sama live xam nañ ko baax. Man lu ma leen wax bu yeboo ngeen takk ko téere. Rox, doomi du doomi tubaab, ay doomi naar la Rox yor. Tubaab bi takk Rox ci Mbuur mënta ami doom. Kooku da doon noppalu koo Rox, mais tubaab bi moom mënta am doom. Tubaab boobu bu amee doom, buñ mënee tubaab bi moo am doom, tubaab bu màgget kurus bu ne moo am doom, man ma bàyyi àdduna, ma quitté, damay ñaan quitté. Mais benn doom jii ngeen di gis, doomi naar bi la, naaru mauritanien. Xool leen ko ak bëlaam, sax na ci sàpp ci bëla bi, bëla rek la doom ji bëgg. Fi mu toll nii boo ko tegoon orange, mandarin, tegal ko gom bu bëla, gom bi lay jël. Barke Sidi Biram Fall, du laal orange bi. Déggoo ma de, parce que deretu mauritanien mooy daw ci deret ji. Déggoo ma Rox, man li ma xam ci yow moo bëri. Te nag sa doomu tëggkat yi nga am Sénégal ba seen bàyyi récupéré leen, li ma wax rek, du ma wax na turu tëggkat bi, parce que turu tëggkat bi su ma ko waxee mën naa jur coow lu rëy, polémique ci réew mi, te du ma def loolu parce que kilifa la, yor jabar di ko gérer ba pare, ay xaritam nekk samay xarit, may tëddandoo ak ñoom, di fanaanoo ak ñoom. Kon du ma jékki-jékki tudd turam di ko sarax. Mais bis boo ci waxee, bis boo commencé leeral ci cas boobu, sa doom yooyu naka ngeen ko amee yéen ñaar ak coow lay polémique bi ak naka la récupéré doom yi, boo ma déggee nga tàmbale cee wax rek, neel samay doom rek, wala ñu laaj la ci nga ne ma katt ndey wax tur bi, génn dossier bi yëngal ko, journaliste yi commencé dem jël dagg ci réew mi yëngu. Rox, daw ma ci saala yaay ndeer, defal li ma la wax rek, xool ba xam ndax du ma def loolu. Déggoo ma de, defal loolu, xool ndax du ma def loolu. Yow Rox dootoo ko defati ci àdduna, barke Sidi Ibrahima Fall. Loolu rek laay xaar ma wax leen Rox ak tëggkat bi mu doon nekkal fii Sénégal, tëggkat bi mu amal doom. Du ma tudd turam, maa ngi toog di déglu gat.